Tuur lañu aaye ci biir kër gi. Marina moo aaye tuur, mais alxames maa aaye tuur. Gars yi Baara Mbay nañ ngeen lu leen neex.
Dama leen alxames. Alxames talaata àllarba. Tayal tax.
Tuur famille laa aaye.
Nekk jéegi lay wax.
Toog leen, toog leen, na ñëpp toog.
Non, non,
Kër gi organisé wul.
Bàyyi, bàyyi, nañ ko suñu fecc.
Kër gi organisé wul, déedéet. Dama am gan tey, toog leen.
Waa tuur yow tamit ñuy tuur nga indi gan.
Waaw, duñ toog. Waaw, Kon mënoo leen, toog leen rek.
waaw, benn musique bi nañu fecc.
Waaw, déedéet, suñu fecc ba pare.
Mais nan la gan di dugg seen si kër yi, ñëpp ngeen taxaw di ko xaar bu génnee Installé ko, wuy ma.
Mais dañuy tuur. Dama lay taxaw, mais dañuy tuur. Kenn toog.
Mënoo leen.
Waaw, benn musique bi dañuy fecc.
Li ngeen fecc ñëpp gis nañ ko. Toog leen.
Non, gisuñu dara, dañoo bëgg a fecc.
Fecc ngeen fi lu leen neex, toog leen.
Yow bañ toog yow.
Waaw, léegi comme moom nee na nañ dem toog. Nañ dem toog xool lu muy indi.
Ma ne Tooguma man dëgër bopp bi laay.
Sama ñaq gi ma ñaq ni yéen a ma ko teg yéen. Ndax mënoo leen. Mënuma.
Tooguma. Bu doon fecc bu yeboo nga nelaw de.
Maaleykum salaam.
Xajam ma làq.
Waaye man war naa fëgg ba sonn seen appartement bi. Xoolal kii moom.
Ku doon fecc bu yeboo nga nelaw de. Fecc kat ñëw na wuy yaay.
Yéen ñoo fecc, may leen ma ma ñëw.
Ndaanaan
may leen ma ma ñëw.
Waaye ci loolee nekk. Waaye ñu dañuy daw.
Ay tamit kay.
Waaw, mais ko gis Jackie Chan. Pourtant noo laa namee.
Waaye jami kay noo jongo ma. Excellent kaa la ngeen.
Entrée, entrée, entrée.
Yee. Yaa ko ngeen noppi.
Marina. Waaye ni ngeen
Dugal leen ci biir. Ku baax. Ñu ngi lay ziar. Naka tey ndaanaan yu mag yaa ngi nii.
Waaw, Marina.
Dama lay prévenir. Kii moo ñëw. Ma dama lay wax rek. Waaw, dama lay prévenir rek. Su la lay lekk, da lay manger cru, ah. Pardon.
Waaw, garaaw nga de. Waaw, preuve ko.
Wala te xuxaat.
Waaw, preuve.
Kaay leen. Taxaw leen. Daa am lu may lijjanti. Yéen waa léegi taxaw leen, waa taxaw leen, waa taxaw leen, waa léegi taxaw leen, waa léegi taxaw leen, waa léegi taxaw leen, waa léegi taxaw leen. Yéen waa groupe, léegi yéen waa groupe xamul dara, kaay toog fii pour jàng. Waa kaay, waa kaay, waa kaay rek, nangu leen kaay, waa kaay yéen ñii ngeen mel ni ñu nekk ci stade. Kaay dugal, toog, toog leen. Rangaloo leen yéen nu leen neex, yéen doo leen sax rus, amoo leen sax gàcce.
Waaw, toog leen ngeen Taal leen sina bi te seetaan.
Toog leen, waaw kay. Waaw kay.
Fi mu toll nii.
Nangul naa leen de, nangul naa leen de.
Nangu nga wala nangoo?
Leen seen côté, dem leen seen.
Nangu nga yow. Kaay kon. Yow nangu nga. Nangu nga.
Dem leen seen côté.
Gaañu naa bu yàgg. Xaw nañ leen a rey.
Waa léegi. Waa léegi.
Ay waay, ay waay.
Waa léegi.
Waa léegi ñëpp fi leen bokk, léegi na ñëpp ñëw.
Kaay rek nga nangu. Léegi Ngoné Mbaye. Ana nga. Bàyyi naa la kàddu gi.
Waa tubaarikàlla.
Waaw.
Kii mooy Jami Gueye. Alliance Mati Mbaye.
Waaw.
Ah, nekk fecckat bu mag ca Pikine. Tubaarikàlla nag, ah, dëgg neexul, boo ko gisee li mu bàkk fii nga xam ni feccam set na, yiw na, nit mën na koo seetaan kontaan te fecc da ngay fecc feccu tey. Tubaarikàlla nag, xale bi di fecc feccu démb. Ànd ak Ndeye Gueye, dëgg neexul eh.
Léegi Ngoné Mbaye.
Doxalal.
Dalal ko fu la neex.
Fu ma neex.
Dalal kii, damaa sonn.
Tubaarikàlla ah. Waaw.
Ñu ngi ci biti ràcc ko foofu.
Léegi le temps mu koy ràcc ci biti.
Waaw.
Waaw, tamit dëgg neexul. Waaw, tey kër gi kër ngéwél la, dañuy ngéwél, voilà ba fin.
Sorte.
Ginnaaw tey dañuy ay tour. Waaw, dëgg neexul mbaay.
Waaw.
Waaw, Fall, kaay kaay nii. Kaay jàkkaarloog man.
Waaw.
Waaw, bàkkal ma lii yow.
Dëgg neexul, fa tubaarakàlla. Dama ne tey bisu géwël la, bisu ngéwël la.
Dëgg neexul.
Fa tubaarakàlla, bis du tuut borom lay tollool.
Waaw.
Ah.
Te ñii nga xam ne dañoo baax.
Ni bàqu lem.
Bu ñu baax.
Ci bàqu wax Jubali kër baax axin.
mu baax baax yi. Waa coom.
Fa tubaarakàlla.
Waaw.
Ah.
Léegi xam na lañuy def.
Nu ñuy def?
Pour ñu noppalu.
Waaw.
Ñaanal lu la neex.
Wuyu ma.
Waaw.
Lëmbal gu tar.
Moom nga bëgg.
Waaw, ñu may ñu ko rek, bu ko defee ñu jàll ci ginnaaw.
Waaw, ayca léegi may leen ñu lëmbal gu tar.
Gu tar.
Na ma rey, man bëgg naa sax na ma rey, wowooy, na ma rey, jaral na ma ko. Na ma rey, nijaay moo bokk ak yaay te moo di yaay sama nijaay, li ma defal fu mu ko defal ngay jël dugal ma néegu góor.
Waa gis ngeen clip bi ñu doon seetaan, ah, muy Pagaye Mbaye. Tey ñu aaye tour woote suñu fecckat yu ñaaw lii. Ku ne xam na ne Jami Gueye ngi nii toog, ah, li mu fi def rek temps la. Ñu xool clip bu Pagaye Mbaye, gis nga fecc ko, fecc lu am jom. Jami, lan moo tax Pagaye choisir la ci fecc bi, ci clip bi, pour nga ñëw feccal ko?
Ah, li tax Pagaye choisir ma moom, balaa ma ciy dugg damay nuyu waa àdduna, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu seetaan à travers Sen TV, di leen ziar, di leen nuyu, di wax nag jërëjëf Serigne Touba jarul ak Cheikh Ibra, ndax wax naa yaakaar naa sama war a njëkk sunu làmmiñ. Di nuyu sama yaay ak sunu waa kër ñi may seetaan, rawatina fi ma bàyyi ko di waa Pikine. Di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi toog di bëggee Jami Gueye Dada alias Mati Mbaye, borom ñetti tur yi law yooyu, tubaarikàlla macha Allah, yëngal àdduna. Sama diggante Pagaye nag du dara lu dul diggante mag ak rakk, diggante dëkkandoo, ñu bokk dëkk Pikine, muy sama mag pare di sama confident ba pare di sama koo xamante ne dañoo jegante. Pagaye Mbaye. Pagaye dañoo bëggante ba man ak moom bu ñuy xoolante kenn du siggi xool sa morom. Bu ñu amee lu ñu nar a waxante dëggantaan sax téléphone lañ koy wax, surtout man dama ko rus. Sama mag la, mu sentir ma ci liggéeyam. Pagaye lu muy def pour moom bu ma ko feccu sax neexul. Yàlla nag mooy xam boole. Kooku dama koy bàyyi Yàlla jël ci mbéy sax xëy na ci làmbaay. Su ma neexee ko doog a faale maaw jëf ma samba yaay jëloon. Xale ba nga xam ne yàqul boppam, tong-tongewul boppam. Non, yow mbaa xam nga ne kër goo yenn gunge leen police yaa awa.
Nga ne ko?
Kër gu mu yenn gunge leen police, waaye fi mu ne damaa tax ba mel ne say mat wu jëm màggal.
Yaa awa, boo fàttalikoo ci gàttal, kii moo fi waxoon këlse sa kanam gi xawma xóotaayu kanam. Bu fekkee yaa ngi fàttali ko loolu, di nga ko bàyyi mu wax.
Sama mag la, maa ngi koy nuyu de passage.
Loo ko waxoon?
Daf maa kooku dama ko xas.
Waaw, loo ko waxoon?
Yaa ngi nekk nga xam ne nag sax su ma dem police.
Loo ko waxoon?
Danaa ko de Abdou Aziz la la tuddee. Da baax Malick la la tuddee. Pikine nga dëkk, ginnaaw raay nga dëkk, bopp la.
Kese.
Mag la waa.
Ay roq yi ma
Lu ma waxoon na jéggi.
Non, non, loolu këls laa ko wax, mais Aziz
Waaw, këls laa waxuma la Aziz, mais li nga waxoon këls laa bëgg nga jaaraat.
Fàtte naa ko de.
Yow mii sa làmmiñ bi saf na trop day, waaye mais yaa dama lay bàyyi ak moom rek.
Xam nga sama diggante Pagaye daal mun naa ne loolu la. Liggéey moo ñu boole ba pare dafa nekk nit bam te dafa am wàllum liggéeyam da ci am professionnalisme trop. Dafa bëgg li muy def, tama dama bëgg ko bëgg li muy def, ndax damaa bëgg li may def. Doomu aadama li lay jariñ, xam ne moo la war a yóbbu ci kanam. Ci nga war a jariñoo. War ci jariñ ñeneen ñu ci war a mun a jariñu ba jariñ ci ñeneen. Waroo ko ñàkkal fayda.
Barke Rasul.
Kon man li may liggéey duma ko ñàkkal fayda, xëy na Pagaye loolu lañ bëggante.
Loo dugal ci pecc mi? Maa ngi tuub de yaa oo. Loo dugal ci pecc mi?
Pecc nag li ma ci dugal amour la avant tout.
Sa mbëggeel daal bi nga am yëpp ci fecc nga ko def.
Waaw.
Partagé ko.
Amour kenn du ko partagé awa. Amour kenn du ko partagé. Ki nga bëgg ak li nga bëgg day benn.
Ki nga bëgg.
Ak li nga bëgg du benn.
Ak li
Doomu aadama boo gis muy dem am na li mu bëgg. Li mu bëgg mooy li mu gëm, li ko war a jariñ. Boo ko teg ki nga xam te ne moom la bëgg, boo bëgg a dem ak moom fenn fii.
Ñaari xol la kon.
Benn xol la, waaye mooy bëgg-bëgg loolu lépp.
Ndeysaan.
Léegi amour bi lan la si ko? Parce que amour day ànd ak gëm-gëm. Te ku xool Jami Gueye ak na muy doxalee ak na muy waxee, xam ne am na ci amour ba la am na ci amour, am na ci fierté au fait, parce que nit ku nekk looy def, boo ci amee fierté rek la nga ci def day yomb, day neex. Duma la jeter fleur parce que xalaatoo ko, mais c'est juste que dañuy wax li nga xamante ne bi moo fi nekk.
Waaw, li fi nekk moo fi nekk, te li fi nekkul ne fi, te li nga wax ni mooy prix dàll yi. Fecc dama ko bëgg, dama ko gëm, te dama gëm ni fi ma bëgg a egg, ginnaaw Yàlla yent bi, fecc mën na ma fa àggale. Te macha Allah, fi ma toll tey fecc ma fi andi.
Foo toll nii?
Fi ma toll mooy doomu aadama yi gis ma di ma bégee, ay nit di xool ci ma di ma roy. Su ma amee sama soxla secc fecc sagal fajal ma ko, te doomu aadama du ko yëg. Loolu rek sag la.
Faaw koy wax xale ñuy comprendre, ndax dañuy gis ngeen di calli calli rek te ñoom duñu comprendre exactement ce qui se passe, tëb bi ak lépp lu ko waral, parce que koo wax mu ne aar aar aar.
Waaw, xam nga nag aar dafa am nu mu bindoo. Am lu ci nekk, te nit looy dugg ci dara war ngaa posé wu le pourquoi lii may dugg nii, lan moo tax ma ciy dugg. Soit dañ ciy dugg parce que nit ñee ngi ci, bon après day nekk ma riirandoo, dañ ciy dugg.
Bari naa ne gerte caafee xaali.
Mbay, damay ñëw ci loolu bala maa teral.
Mais yow da nga seetlu lu dugal teel sa gan nii.
Bala ma leen a teral dafa am loo xam ne foog ma lu Maa leen de dégg naa la sama der bi, damay dem léegi ndax xam naa ne bu ma demee ndim ak mbay dañuy nekk si man.
Xanaa dénkoo ma sa der.
Dama lay dénk sama der.
Dénk ma sa der rek.
Lu ma ca góobe gar ko. Dama koy laaj
Dëgg réew mi boo bëggee dégg dëgg fooy demat dénkaane sa der bi. Pour ñu la koy sàmmal.
Avant may dem dama koy laaj moom. Dañu gis Jami Gueye dafa mën a bandi bandilu, mën a jaay Di xoole, di nappe, di lamsal.
Day dara.
Daa mel ni
Loolu yow bandi nga dëggantaan wala sa jab la wala yow yaa taamu loolu quoi?
Nit boo gis ci àdduna am na loo xamante ne ci moom lu muy dégager. Benn charme muy dégager au fait. Bari naa mbaa xam nga ne su ma sëggee sëgg bu yàgg, bu ma sëggee bu ma bëggul ko xool ma doo ma xool, suñu borom may na ma ko.
Lu tax loolu?
Waa kañ.
May ma ko.
Non, maanaam ci nit la, du loo nekk looy jékki-jékki rek dégager ko.
Jami mi neex na de.
Lu leer laa lay wax, dañuy waxtaan yaa wa.
Preuve ma ko.
Maanaam looy jàng la. Tey am na loo xamante ne da nga koy jàng ba booy fecc publiquement quoi, si public am na loo xamante ne boo ko defee ñoom dañuy fàtte sax tàccu ñu war a tàccu, dañ lay topp si li ngay def.
Waaw.
Nit li ngay def. Fexe ba convaincre yow ki lay seetaan. Mu dem ba mel ko dugg sa yaram yow. Maanaam day fekk yow la ngay def nga njëkk ko sentir.
Maanaam bandi bandi lu bi sa style la ko.
Émission bi nooy na de, xanaa da ngeen koo ragal.
Kaay jël loolu, dégg naa sama.
Non, yaa dafa nooy.
Déggoo naa Amoo nag.
Damay kii Defule wu xam nga jaay kii public bu yuuxu, am na ñoom te ne loolu moo leen neex. Buñ may seetaan.
Jaay
Am na ñoom te ne baa bi may sol ni mu guddee moo leen neex. Am ñoom te ne grand boubou bi may sol ma takkee sama
Doo faral di sol ay cuissard ak yooyu.
Waa léegi Yow
Moom dafa.
Baa rek.
Yow ma yow yow xam nga yow ma yow yaa awa fii dafa sedd te kii xanaa danga koo ragal, man ragaluma ko, yàgg naa jàkkaarloog moom. Lan moo tax ngay sol ay yëre olof heure booy maanaam ci moom lañ la miinee? Pourquoi pas yow doo di ngay for sol yëre tubaab, mais li ngay fecc ak yëre olof moom moo gën a bëri grand boubou, parce que da nga tuuti, da ngay nëbb sa tuutaay booy fecc wala quelque chose comme ça. Lan moo tax ngay def loolu?
Man sama tuutaay sénégalais yi miin nañ ko. Sama tuutaay sénégalais miin nañ ko. Li tax may fecc li si njëkk mooy soo gisee may sol.
Eh Marie, tur bi xonq na cooy.
May sol grand boubou.
Doom sa tuur xonk na.
Mooy damay bëgg a valoriser jaay ñun suñu culture. Tey jii mi ngi mel ne nga bëgg a fecc sabar. Boo bëggee sol jean tey bu ko nasaraan soxla woon, maanaam ni nga ko war a jaayee du jar. Te njaay mu su nekk looy jaay lu ne da ngay xool la koy jaral nga def ko. Lay njarte ga nga utiliser ko. Tenue traditionnelle mooy génne fecc traditionnel.
Loolu leer na.
Tenue moderne mën nga ko booleeg danse tradi moderne ak danse moderne.
Merci beaucoup.
Su comprendre nga ba pare sama benn yaay, yal na ko Yàlla yërëm, tension de ñaar moo ma doon wax: Jami, da nga tuuti, da nga am mbagg te njool mu ndaw nga def sol grand boubou.
Ah, dalaa jàpp nag sa yëf la.
Macha Allah, mais
Man waxal mi ngi noonu jàkkaarloo moom face à face.
Fi Ngoné Mbaye daanele rek falaay xuusee. Gis nañ ni léegi milieu bi bëri na 1 2 3 ku jóg nekk fecckat. Fecckat yi bëri nañu torop. Ñoom Ndeye Gueye, ñoom Aïda Dada, ñoom Oumou Sow, ñoom ay anciens gloires. Instant yi bien sûr yéen a fi teg tànk yéen.
Ba léegi ngay jàppale yow.
Ancien gloire la, man nangu ne ancien gloire la, mais Jami ñu gis ni que à chaque fois Fecc bi léegi sàmmatuñ ko. Da ngay gis xale yi dañoo vulgaire léegi bu ñuy fecc, dañuy sol n'importe quoi léegi bu ñuy fecc. Ci ñi ma jot a dégg Sénégal, nee nañu deux personnes ñoo fi nekk fecckat yoo xamante ne bu ñuy fecc mën nañ fecc ba pare seen dara du feeñ, muy Jamine Gueye ak Fatou Waré. Mu nekk deux personnes yi nga xam ne ñoom maanaam pour man dañ leen war a naw ci fecc, parce que tamit fecc sa cër di feeñ, ay mag di leen seetaan, ay xale ndaw di leen seetaan, loolu amul sens la. Loolu looy wax ci loolu?
Li may wax ci loolu mooy nit ci loo nekk war a ñaan Yàlla mu jiyee puso bi di ko réeral.
Borom tuur bi waaye.
Comprendre nga? Te man dama am benn loo xamante ne man sama gis-gis loolu la.
Ngoone, fayal ma gaz bi, gaz bi ataay ji.
Yow Ibou Ndim, yow sa yoon yi nga nekk ci kër gi.
Doo bàyyi kii wax.
Man ba may ñëw ci fecc, ba ma ñëwee takk di rampe di rampe di rampe, ba may surnommé sama bopp, damaa surnommé sama bopp panthère noire, segg bu ñuul bi am ni koy gisee.
Panthère noire amul fu ma ko dégg fan yi. Janaa la ah Barbie noire laa dégg ko.
Panthère noire benn Sénégal muy jami jëmm jami ji toog.
Ku ko jël yaa ko moom.
Maay borom.
Na leer.
Yaa may dégg.
Protégé nga ko.
Dangaa bokk si ñi reetu kontaan.
Protégé nga ko. Protégé nga ko.
Kan man?
Da koy protégé.
Lu ñu Protégé dafay am.
Ah, boo ko protégé gars yi dañu koy
Amul benn problème. Bu doon loolu rabu àll bi si boppam protégé trop.
Mbaye, damaa am information. Damaa am information de taille.
Waaw. May ma eggal li ma nekk ba pare.
Information de taille ma ko war a laaj.
Est-ce que comprendre nga ci fecc? Man li ma gëm mooy ba mu ñëwee dama ne révolutionnaire laa.
Waaw.
Dama war a changer pecc mi. Dama doon gis tout le temps fecc ay paillettes.
Yéen rek a war a
Kon dañuy gat.
Picc bi daa métti.
Lekk leen.
Kenn ay paillettes, ay yenn Takk fii, takk seen non kaay takk classe ma kenn.
Da ngay classe kay.
Ba xam nga ni fecc côté Sénégal Non.
Ñu ngi sol paillette, xam nañ leen. Ah.
Fa laa ko fekk parce que moment boobu fa la niveau boobu la fecc bi tolloon.
Paillette.
Mënoo ci dara.
Yow fi ñu takk.
Comprendre nga.
Ay paillette sax fecckat yi.
Ma ne man
kii Waaw, déedéet, pas ñoom Ndeye Gueye sax moom ay ñoom kii.
ay ndey gay.
Kooku daa fekk partout.
Ñoom ndey la.
Déedéet, ñoom kii, déedéet, ku ñoom Maguette Seck. Ñooñu ñooy sol paillette yi.
Waaw, léegi déjà maa ngi seeg man fi laa ko fekk, maa ngi seeg ñoo ñëwandoo ci ay
Ah, yow ban année nga ñëw?
Yéen a même génération, mais ñoom ñooy sol paillette yi.
Ñoo ñëwandoo.
Mam Numbe.
Marina.
Waaw, ay ñoom Mam Ndumbe.
Waa xam ngeen ni wax mënta lekk moromam te ñorut.
Dëgg neexul.
Ba ma ñëwee, man li ma njëkk a gëm mooy fecckat war nga xool li nit ñi laa la wax di demee bureau sax nga jël ko feccee ko.
Waaw.
Li lay teral, li lay teral yow ko teral. Mooy ni da ngay valoriser sa bopp. Man loolu laa gëm, sama objectif. Ku nekk ak li nga xamante ne moom nga gëm. Man sama gëm-gëm laa, sama gis-gis laa wax. Raison pour laquelle damay jël yére bu cher feccee ko, parce que fecce ma koy may. Te nit mën na la gis nii du la xam, gis la à travers la télé naw la ba faw, gis la à travers la télé xeeb la ba àddina tukki. Man loolu laa gëm. Man Jami Gueye, sunu borom na daa def fecckatu Sénégal yi awma ci kenn xaar ma Yàlla.
Ku ne xam na ne kii moo dàq fecc ci réew mi. Man maa ko wax, mais man maa ko wax. Waaw, sama gis-gis.
Léegi mën na ne ci dëkk bi.
Léegi
ñooñu nekk fii, kii nga naan ay
Waaw, ah. Yow li ma wax.
Fee ci
Ba ñu demee Paris, waaye Seck lu ñu fa def?
Lëmbal.
Ana lëmbal ko.
Mooy mun lëmbal de.
Kii di Baara Mbaye, kii sol grand boobu di Baara Mbaye.
Man question bi ma la bëggoon laaj.
Ah, kon di nga wax ko.
Waaw, parce que dama bëgg a xam ndax fecc bi ngeen di fecc, pas de danse yi ay message yu ngeen di joxe la, wala pas de danse bu ngeen fecc rek dafa am message bu ngeen di lancer, am na lu muy signifier? Parce que man comprendre ma fecc, mënuma sax fecc, damay xool mais mënuma xam li ngeen di fecc lan la, ndax fecc bi ay kii la daal, ay message la.
Tubaab lay posé di
Non, li mu wax lu am importance la. Te lii nii tey bu ma doon boo am na ñoom te ne boo leen ko posé woon sax dinañu ŋaam. Mooy que ni fecc.
tasul ak faa ak Nga marionnette noonu.
Fecc dëgg la, fecc day bégle, fecc Day éduquer.
panthère. Dégg nga.
Am na yenn chorégraphie yoo xam te ne bu ñu koy monter ay message la.
Lii pour ñu mën a fecc la lii ah.
Da nga koy gis ci maître chorégraphe yu mag yi. Tey boo demoon ku ci mel ni Germaine Acogny, li nga wax ne dala koy décortiquer un à un. Boo demoon fi nga xamante ne mooy Blaise Senghor, am na ay maestro yi ñu fay fekk yi nga xamante ne dañ la koy décortiquer li nga wax ni un à un. Ku ci mel ne Babacar Top mbala Ibbiyaay mbala ki nga xamante ne mooy Lay Séeréer mbala Bana Ndiaye, maestro Bana Ndiaye, mbala Xaadim Cuun, ay maestro laa lay wax ñoo xamante ne dañoo yóbbu fecc fu ne. Suñu Yàlla, suñu borom nag dimbali ma, ma liggéey ak ñoom, ma liggéey ak ñoom. Waaw kañ. Fecc day yar, fecc day defar. Man am na tey ji koo xamante ne ñi seetaan sama statut ñu koy gis, suñu borom nattu na ko natt boo xamante ne moom day jëfandikoo loo xamante ne lu nit yi du rafetlu la, mais Yàlla du ko xiir ci man.
Bu bëggee dem programme, bu ñëwee dama naan ko tey boo deful lii di nga dem. Amaat la tudd, ñi may wax xam nañ ko, Pikine syndicat lay nekk. Léegi day obligé du ko def. Buy dugg oto bi daal moom mooy toog ci kanam oto bi.
Ndeysaan.
Te bu nee bëreet doo ko téye, barki Sëriñ Billaahi, Fatma xam na li may wax.
Ah bon, mën na. Ndeysaan, Fatma, pour yéen ñi comprendre, Fatma mooy Ngoone Mbaye. Yeggale.
Ngoné Mbaye mii moom xam na li may wax. Amaat moom tey bi ñëwee dama naan ko tey lii boo deful lii nii nga correct rek, tey di nga dem programme, da koy jaral du def loolu.
Pour dem programme.
Rien, waaw, rien que pour dem programme. Kon damay xam ne man su ma sacrifié woon sama temps ci moom, xëy na mënu ma ko changer, mais dina am lu bari lu ma dindi ci moom.
Maanaam yaa ngi éduqué daal, yaa ngi éduqué.
Fecc dafa war a éduqué. Gis nga nongolo dee ne way bu xawma bu diglewul yeetewul ay naxe la. Gis nga fecc buñ naxante.
Kon jàpp nga ni
Fecc dafa am si.
Fecc ñi mu nekkee dëgg rek.
Fecc dafa am. Feccantu dafa am.
C'est de l'art.
Pecc am.
Pecc pire dafa am. Xamoo luy aar?
Peccantu am mooy li ngeen fi def sànq mooy peccantu.
Xamoo luy aar?
Waaw, mënoo leen bàyyi woo leen.
Nga dagg sa xaalis dugg boîte seetaan spectacle. Yow léeg-léeg nga dugg boîte di seetaan musicien bi di way di kii doo leen seetaan. Boo moytu am na guitariste bi li muy def loo xam te ne da lay impressionné ni ngay def.
Waaw, parce que lii faaw nga koy leeral.